Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi topp seen YouTube Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen jaar. Ñu dellusiwaat ak yéen ci li ñu doon ànd, mooy ku bëgg a xam biddiwam wala tabiam wala sarax yi mu war a saraxe wala leneen la caaju. Ñu amoon ci commentaire yi tur yu xaw a sakkan, ñu jël ci lu mat 7, incha Allah. Kon xam naa dañ koy xaaj ñaari vidéo bi njëkk a dugg nii. Bu soobee Yàlla, dañu ciy jël Mouhamadou Baara, jël ci Ibou Guèye ak Alxaaji Ngom. Kon ñett yooyu ñu jël ko ci bu soobee Yàlla. Kon ñoom ñoo nekk ci vidéo bu njëkk bi, ñoom ñett ñooñ, bu soobee Yàlla. Ñeent ñi ci des ñu indi leen ci beneen bi ci topp. Kon bu dee Mouhamadou Baara, tabiam ndox la. Mouhamadou Baara tabiam ndox la, biddiwam di mustari. Tabiam ndox la, biddiwam di mustari. Ay saraxam li ci gën bokk na ci soow, na koy saraxe lu bare bari. Moom Mouhamadou Baara, soow baax na ci moom. Bu mënee am soow piir baax na, bu ko mën tamit amit, bu mënee am soow yi xew baax na, waaye soow mu ñu suukar lay doon bala ko saraxe. Li ci gënit mu doon xale yoo xam ne maanaam ñu ngi toll ci 7 at ba 10 at, diggante boobu mu sarax leen ko moom moo gën. Ba tey it suukar baax na ci ay saraxam, incha Allah, bu soobee Yàlla mu bàyyi ko xel. Loolu bu ko defee Yàlla mën na koo dimbali. Ba tey tamit lu mel ni ndox mu fekk ñu mar, mu jënd ndox mu sedd jox leen sarax, loolu it baax na, day doxal mbiram bu baax. Bu ko defee dina gis soppeeku, incha Allah, bandeeg dogal Yàlla. Biddiw boobu nag am na heure yu muy taxaw, ñu tudd ci rek ñaari bis mu xam ko, ndax comme daa xaw a bari tur yi ñu jël. Kon tey mustari di biddiwam bi, incha Allah, bu nekkee bisu talaata te mooy mardi, dina génn 1 heure ci bëccëg, mu bàyyi ko xel, 1 heure ci bëccëg muy mardi. Kon lépp lum ci def tàmbale, Yàlla suñu borom mën na ko caa dimbale bu baax a baax. Bu dee àllarba te moom mooy mercredi, biddiw bi dina génn 10 heures, mu bàyyi ko xel bu baax a baax. 10 heures la biddiw bi di ñëw taxaw. Bu 10 heures jàllee dina dellusiwaat mercredi 5 heures ci ngoon, mooy 17 heures. Kon mercredi dina ñëw ñaari yoon, waaye mardi bi nag moom benn yoon rek lay ñëw, mu bàyyi ko xel. Bu dee lundi ci suba si 9 heures, biddiw bi dina ñëw taxaw, mu bàyyi ko xel, mustari. Bu 9 heures jàllee ba mu dem, dina dellusiwaat 4 heures te moom mooy 16 heures. Kon Mouhamadou Lamine Bara, mu bàyyi loolu xel bu baax a baax, incha Allah. Dafa mel ni mën nañoo yem ci moom foofu, ñu jàll ci keneen ndax ñu gagné temps bu xaw a tane. Ki ci topp kon moom mooy Ibu Guèye. Xëy na ñuy bind tur yi normal. Ibu Guèye, Ibu tabiam suuf la, maam tabiam suuf la mooy turabiyu, tabiam suuf la mooy turabiyu. Biddiwam di otaaridu, biddiwam di otaaridu. Moom nag ay saraxam mu ngi ci diggante dugub ak mboq. Dugub ak mboq mu koy def 7 wala 11 wala 17, maanaam daal, wala 15 nay tool. Dugub ak mboq daal moom mooy ay saraxam moom Ibou Guèye. Bu ko dee def, Yàlla suñu borom dina ko dimbali bu baax a baax, na ci bàyyi xel. Biddiwam boobu di otaaridu nag, njëlbeen gi dafa xaw a lëndëm, maanaam bu fekkente ne une heure de temps la fi def, da ngay mën a wax ne kon 30 minutes dafa xaw a lëndëm, 30 minutes stop leer. Kon bu dee lu mel ni dimanche lay tàmbale lenn moom Ibou Guèye, bu nekkee 9 heures, xëy na mun na bàyyi ba 9h30 mu doogay tàmbale, waaye daal ala kulli xaal biddiwam 9 heures lay daal di génn moom otaari du, mu bàyyi ko xel ci bisub dimanche ci suba si. Bu 9 heures jàllee ci bisu dimanche boobu, dina dellusiwaat 4 heures, maanaam dina dellusiwaat 16 heures. Kon ñaari heures yooyu lay génn ci dimanche ji, mu bàyyi ko xel. Bu dee alxames mooy jeudi, biddiwam dina génn 11 heures ci bëccëg, mu bàyyi ko xel, 11 heures. Bu 11 heures jàllee dina dellusiwaat 6 heures ci ngoon, maanaam 18 heures. Kon ñaari heures yooyu lay génn ba tey jeudi. Bu dee vendredi, biddiwam bi di otaari du dina génn 8 heures ci suba.
Maanaam 8 heures dina génn, mu bàyyi ko xel. Bu 8 heures jàllee dina dellu siwaat 3 heures ci bëccëg, maanaam 15 heures. Kon ñaari heures yooyu la biddiwam di génn, mu bàyyi ko xel bu baax a baax. Saraxam yi tudd nañ ko, dugub ak mboq moom moo ci gën. Kon Mouhamadou Bara jàll na, Ibou Guèye ngoog. Kon ñu ñëw ci Alxaaji. Alxaaji Ngom la def. Alxaaji moom biddiwam xamar la, biddiwam xamar la. Moom it tabiam ndox la, tabia bi mu amee ndox la. Kon moom baax na lool mu ànd ak jigéen joo xam ne suuf la. Tabiam moom ndox la, mu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ay saraxam nag moom pom baax na ci, banaana baax na ci, mandri baax na ci, xeet yooyu yëpp bu ko dee saraxe Yàlla suñ borom mën na ko dimbali. Xataa ba guro baax na ci, tàndarma baax na ci. Loolu lu mu ciy def rek, bu dee tàndarma ji bu mënee am liibar baax na, bu mënee am kilo baax na, waaye lu mu gën a bari rek gën a baax daal. Guro gi it noonu, mu bàyyi ko xel bu baax a baax. Pomme yeeg banaana ji yëpp lu mu gën a bari gën a baax incha allah. Waaye loolu moom moo nekk ay saraxam, mu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bidiw boobu di xamar nag, soo ñëwee ci yenn bis yi, soo jëlee lu mel ni samedi, soo jëlee lu mel ni samedi incha allah, dafay taxaw 1 heure ci bëccëg, mu bàyyi ko xel. 1 heure ci bëccëg lay daal di taxaw moom xamar, mu bàyyi ko xel incha allah bu dee samedi. Kon mel ni benn yoon boobu lay génn samedi bi, mu bàyyi ko xel incha allah. Bu dee àllarba nag, te moom mooy mercredi, biddiw bi dina génn 8 heures ci suba, mu bàyyi ko xel incha allah. Bu 8 heures jàllee dina dellu siwaat 3 heures, maanaam 15 heures. Kon ñaari fan yooyu, astafurlah, ñaari heures yooyu noonu la biddiw bi di génn bisu mercredi, muy biddiwam di xamar. Bu nekkee lundi, 7 heures ci suba, mooy 7 heures du matin, biddiwam boobu di xamar dina ñëw taxaw incha allah. Bu 7 heures jàllee dina dellu siwaat 14 heures. Kon heure yooyu yëpp bu mu ci toog di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla mën na koo dimbali. Bu ci tàmbalee liggéey, Yàlla mën na koo dimbali. Kon ñu yamandi ci ñett ñooñu ci vidéo bi incha allah, ñu jàll ci ñeneen ñeent ñi nga xam ne ñoom ñoo ci topp ci beneen, ndax rek mu mën a gàtt incha allah. Kon yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim. Jërëjëf.